Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Waaw, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahumma ajirna fi musibatina haza. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ne waxtu wu leen musiba dale ngeen wax ko, te musiba gënta rëy ci pays Cheikhul Islam Haaj Ibrahim, ñu ne xalifaam oy dina boromam. Waaye nag musiba la moo xam ne ki ñu ko teg te moom rek moo ko mën a tege, mooy ki nga xam ne moom rek moo eyoo ñu sant ko ci loo xam ne lii dafa métti, muy génn ak àdduna Mawlana Alxalifa Sayidi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass ca Ndakaaru. Di ñaan Yàlla, Yàlla desal leeram ci njaboot gi. Bokk na ci li tax ñu war a gën a sant Yàlla ci mbir mi, gannaaw guñ ko mettitloo, ñaanal ko Yàlla, ñaanal njabootam muñ, te njabootam mooy àdduna bi yëpp toppam Cheikh Ibrahim. Bokk na ci li nga xamee ne moom la ñuy sant Yàlla ci moom, mooy Yàlla mi nga xam ne moo ñu joxoon kilifa gu xem noonu ci dimension boobu nga xam ne moom la amee woon, te Yàlla defoon ko muy koo xam ne ku ko mate woon la, ndax ci anam yëpp la ko mate woon. Nekkoon na koo xam ne ku way juróom bëggoon la, ba waxoon na ko ay bokkam ne leen ngeen baal ma ci moom, Yàlla daf ma ko bëggloo. Tànnal nañ ko place, ñu ngi ko tànnal diggante magam Alxaaji Abdullahi Alxalifa Almuazzam ak diggante moom ak baayam, foofu lañ ko tànnal. Te itam man junj ba ma ci njëkk a seetlu rek moo ñetti doomi baay yu mag yooyu àndoon di taxawu seen pays baay bi di dund, biñ génnee àdduna ba léegi itam ñu ànd rek. Ñu ngi sant Yàlla ci xéewal gi nga xam ne moom la ñu joxoon ak taxaw bi nga xam ne moom la taxawu pays baayam bi, taxaw bi nga xam ne moom la taxawu njabooti baayam bi. Ndax ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku gàmmu daaru gi, teraanga ju rëy jim teraloon ñeenti jigéen ñi gën a mag ci pays bi di doomi baay, te baayam moo ko wax ci gént. Xalifa bu mag dem na, xalifa bu bëgg baayam dem na, xalifa bu bëggoon pays baayam bi dem na, xalifa boo xam ne amul benn noflaay ndax taxawu pays baayam bi ak wax ak taalibe yi. Feebar bii nga xam ne moo ko yóbbu, terewut bi mu ci nekkee génn def déclaration boo xam ne ñëpp war nañ koo jàngat. Mooy bi son mbokk yi ñëwee waa Ngéej indi seen participation ci levée de fonds bi, fonds Medina Baye, 8 millions yi manqué tuuti. Sëñ Maay Cissé ne ma léegi gannaaw ñoom ñi ngi ñëw te noonu la ñuy ñëwee, dañuy dem ci xalifa ba, waaye suñ demee it moom dafay des ca biir, suñu waxtaanee ba pare mu ñaanal. Xër gum xër ci taxaw pay baayam bi ak wax ak taalibe yi moo tax sëriñ bi fekk na boobu mi ngi ci feebar bii, waaye terewut paye baayam bi jaral na ko génn wax ak taalibe yi ci wax boo xam ne bu kowe la. Déclaration bi mujj a def mooy pey bi yéen ñii la, yéen taalibe yi. Te kay la ca des ki ko wax mooy ne taalibe yi la ak sëriñ si, waaye lam ca teg mooy su ngeen ko doxalee mu dox. Loolu nag man dama gis ne xalifa bi buy wax ak waa Ngéej te defut particularité, tuddut leen, mi ngi wax ak mboolem taalibe yi ne leen pey bi yéen la, su ngeen ko doxalee mu dox. Loolu yaakaar naa ne maa ngi doon wax ak léegi docteur Ousmane Thiam, ma ne ko ragal naa ne daal man li ma gis mooy ne mooy testament bu mujj boo xam ne mi ngi jëm ci mboolem taalibe yi, mooy ne pey bi yéen la, su ngeen ko doxalee mu dox. Wax jooju nag taalibe bu ne, muqaddam bu ne, ku askanu ci baay ku ne, kuy tuddoo taalibe baay ku ne, xalifa Cheikh na Ahmad Tidiane mi ngi lay adressé kàddoom gu mucc ne la yow moomu la, soo ko doxalee mu dox. Bi maanaa soo doxalee sa wàll, waaye nag la ca des moom xam na ko bu baax, mooy ku ci doxalut itam pey bi moom dana dox. Ndax baayam moo ko waxoon ci mbuubam suuf ma ne suba bëgg naa jal bi àgg fële ca terrasse bee ca kaw jumaa ji, dana fa àgg nag. Waaye li ma leen di laaye biir mooy bu kenn sàggan ba jal boobu àgg foofa te bokkoo ca. Kon loolu itam déggee nañ ko ci waxi sëriñ bi, bi mu waxee taalibe bu ne ne pey bi yow la, pey bi yéen la, su ngeen ko doxalee mu dox. Waaye ku ci daas daaslu wala nga jéem a taxaw te séentuwuñ ko ci kenn, ndax ci rafet njort mooy ñëpp dañoo bëgg a taxaw pey bi jëm ca kanam ci anam gune. Looloo tax pey bi moom borom moo ko téyel boppam, te borom mooy kuutalu yonent bi ci zaahir ak ci baatin. Borom mooy yonent bi, borom mooy Cheikh na Ahmad Tidiane, borom pey bi mooy borom bi tabaraka wa taala, te moom mooy gën ji aji sàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokkal ñu leeru Cheikh na Ahmad Tidiane, dajale ko waajuram te amuñ ci sikk, ndax daje nañ fii ci zaahir, noonu la ñuy dajee ci baatin. Di ñaanal xalifa bi nga xam ne imaam bi mu joxee ndigal ne nañ tàgge sëriñ bi, def na ci ndigalu sëriñ Mahi Ibrahim Niass, ñu ngi tàgge xalifa bi Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass. Moom itam kàddu gi ma ko njëkk a dégg mu wax dafa niroog lool ak kàddu xalifa bi, ndax ñu bokk na ci ñi njëkk a dugg ci moom lam leen wax mooy ne nag Mahi mi ngeen xamoon moo fi nekk, Mahi mi doon toog fii ci mbedd mi di giseeg nit ñi. Maanaam mbiram xalifa nag kii moo mag de am na, waaye yéen ñëpp xalifa ngeen, yéen ñëpp xalifa ngeen. Dëppoo na ak wax ji nga xam ne itam moom la xalifa bi mujj a wax ne mbir mi yéen la. Kon yàlla nañu Yàlla may ñu dégg loolu te dimbale ñu ñu nekk kooku, ñun ñëpp ñu nekk ñooñu, pour ñu mën a am ngërëmal borom pay bi ci liggéeyal pay bi ak sellal. Mawlaay Alxaaj Abdullah Ibrahim Niass, yàlla na Yàlla yokk leeram. Waxam boobu lay tëjee, daf ma waxoon ne bàyyi sellal lu jafe la, waaye ku ko def fooyam yow la neex. Yàlla nañu Yàlla may sellal mboolem topp Cheikhul Islam Xaaj Ibrahim. Te itam ñu ngi sant Yàlla ndax la ko baayam digoon jot na ca, ndax keroog bi baay di dem London moom ci boppam moo ma ko nettali, nee na keroog dafa fekk am yum ko doon topp tooloo, Ci ron acacia gi nga xam ne moo nekkoon ci buntu kër Baay ci jëppal. Boobu Baay rek moo am kër ci waa Medina yi, ci lañ xam ñun. Te néeg ba mooy néeg ba Baay doon nekk ak saal ba. Te mu ne boobu bugguta fanaan fenn fu sori, Baay di ko oo, du ko uyu. Mu ne moo tax mu daan tëdd ci ron acacia bu foofu. Waaw, nee na bi muy tàggoog Baay, Baay di dem London, ba jox ko lim ko yónni woon yëpp, ba tàggoog moom, tàllal loxo mu ñaanal ko, ba mu téye bunt bi, da ko bàyyi ne ko hee, mu ne ma geesu, mu ne ma yow moomu laa wax. Ma ne ko Ñas. Mu ne ma sa ñaari mag ñi xam nga leen? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kan ak kan? Loolu yëpp confirmation ak wone li muy dénkaane si lu am solo la. Mu ne ko kan ak kan? Mu ne ko Alxaaji Abdullahi ak Ahmedu. Mu ne ko nang leen déggal, nang leen topp, nang leen dimbale. Soo ko defee kenn du dem nga des. Wax dëgg Yàlla, kenn demut mu des, waaye dem na fa baax amee njëriñ. Lépp lu Yàlla am ci mbaax lu muy terale ab jaamam, Yàlla na ko Yàlla terale. Ñu delloo wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Di ñaanal Sayidi Cheikh Mouhamadoul Mahi, comme ni ma ko waxee léegi, déclaration bi ma njëkk a dégg mu def biñ toogee ak moom, mooy ne maay Mahi mi ngeen xamoon ci buntu piliyaan bi, ci buntu kër gi. Kii moo mag, loolu am na, waaye yéen ñëpp ay xalifa ngeen, kenn ku nekk xalifa nga. Waaye ñun ñëpp suñ àndee jàpp ne pays bi dafa war a jëm ci kanam, su boobaa dana jëm ci kanam. Te itam li borom pays bi bëggoon danañ ko def. Yal na ko Yàlla may loolu, may ñu ko ñun ñëpp. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin.